Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi war fii Pikine, Saalu Falaye Balde, fekk fi Jules Balde mi nga xamante ne moom mooy directeur technique bi. Fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne Pikine amaloon nañ ko dimanche passé, mu doxoon ci diggante Sokh ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. 200% Pikine bi yëpp nekk ci ginnaaw Sokh, doon ko pousser vers la victoire digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Gis ngeen combat bu nag na mu mujjee, moo tax ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom tuuti ci combat Ama Baldé ak Modou Lo bi, fan la ci toll, ndax yaakaar naa ni gis na ni Modou Lo instant bi reprendre la li nga xamante ne moom mooy ay entraînement am. Ñaari point yooyu Médoune moo ëpp solo ci li ñu war a waxtaan ak moom. Jules Talib Sëñ Atex, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar.
Waaw, may dellu ziar, di la màggal ba julli si Yonent bi salaay salaam, ñaan sama ñaari waajur, Yàlla na la xare àjjana, suuf bi seen kaw, ñaan njaboot Sëñ Fàllu gi yëpp, Yàlla defal leen jàmm asalaam, ñaan sama sëriñ Atem Ba, Yàlla yàgg te wér.
Yaa ngi ci jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Ci loo nekk?
Sant Sëñ Tuubaa rek. Doon na si liggéey. Sant Sëñ Tuubaa doon na si liggéey.
Waaw, nga dëgg de. Macha Allah, loolu am na solo. Dimanche passé ngeen andi Sokh, mu war a bëri ak Franc, ngeen def coalition bu bees, defoon 100%, xeeb ko def ko 200%, ngeen ñëw andi ko ci stade bi. Nga gis stade bi keroog ni mu mel ci ñaari xale, mbooloo ba fa nekk kenn xaaru ko woon. Dëgg la, xaaroon nañ fi mbooloo, mais mbooloo bu toll noonu xaaruñu ko fa woon. Dama bëgg nga décortiquer ma combat bi, ndax ñàkk ngeen ko, mais ban erreur la Sokh def ci biir combat bu ñàkk, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, xam nga làmb ji moom, comme léegi fi mu toll, li ñuy wax rek, mbër bu ndaw amatul, ndax nit topp la, loolu mbirum Yàlla la. Moo tax promoteur yi bu ñu xoolee ne ay mbër yu mag ak mbër yu ndaw, déedéet, mbër bu ndaw mun na fees du stade mu fees, ndax loolu mbiru Yàlla la, Yàlla mooy def nit ñi topp la. Waaw, 200% Pikine bi Sokh préparé nañ ko, préparé na, ñëw na. Wala am bésu ñàkk ak bésu am bokkul quoi. Jour bi ngay ñàkk da ngay cuune. Waaw, ku jóg daan ki xamul dara, kii dafa tapet, kii dafa def ne lamb jour ñàkk la rek. Ba ñàkk doo gis dara, ngay gumba quoi.
Léegi dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi, arbitre sifflé na, lan la Sokh def ak lan la Franc def ba jëli bi?
Waaw, mooy li ma la, arbitre soufflé na, Sokh dox na si kawam, Franc dóor na ko arrêt gauche, mu doxaat, Franc dóor ko arrêt gauche, comprend moom maam dóor si faar yi, ñu jaax jaaxle, Franc rocc jàpp loxoom droite, rocc loxo gauche, jàpp loxo gauche, rocc loxo droite, dóor si fam, dóor si biir bi, dóor si biir, ñu jargandoo, comprend ñu fax mu wàcc. Franc jóg, Sokh mënugul jóg, des quoi. Ñu jóg ab ñu jàppante waat, jàppante Franc takk ko, bal ko sol, takk ko, takk ko, tegal ko seize. Waaye nag loolu yëpp day fekk boo war a daan da ngay cuune rek.
Mais Sokh ban stratégie la waroon na andil Franc?
Waaw, non, loolu passé na, xam nga lam moom lu passé moom.
Mais nag yéen xam nga ay technicien ngeen. Di tàggat ay xale. Bi ñu doonul dara, Ama Baldé nga tàggat ko tey ba mu bëre combat royal, te yaakaar naa ne yéen a mën a wax ci combat yi loo xamante ne nit ñi dégg nañ ko ci. Mais stratégie ban stratégie nga gis ne yow Sokh moom la waroon a tegal Ama, moom la waroon a tegal Franc ba am ndam ci kawam selon?
Waaw, non, dama la li ma la comme comprendre, boo delluwaat si mel ma wax ji day melaat bi wax ji yàgg fi rek. Comprendre, booy daanu cuune ngay doon, ndax li ñu la wax ni doo ko def, loolu demee.
Dafa am lu ñu ngeen ko waxoon yéen 200%.
Waaw, man am na lu ma ko waxoon, ni nga war a bëri moom, ni nga war a bëri moom, waa ne comme boo dem bi lam booy daan doo ko yëg, doo li nga la wax doo ko def.
Lan nga ko waxoon moom war
Li ma ko waxoon moom, loolu moom su secret ma ne moom la ko wax, moom xam na, xam na.
Côté préparation, jàppoon ni Sokh am na ci njuumte ak poids bi mu andi?
Non, préparation bi comprendre ñun xam nga lu doo entraîneur am, boo doon entraîneur am na neneen jëm boobu, am na leneen lu mu siy renforcer. Waaw, mu doon leneen, comprendre bon am def leneen, waaye nga xam ne jour defet la, jour defet defet la rek. Bu daanoo, boo daanoo moom lu nekk la ñuy gis. Tey Franc tey bu ko Sokh daanoo, ñu ne waaye Franc war na wàññi poids am nangam sangam, lamb boo demee noonu rek. Waaw, xale la, ñoom ñaar xale lañ, day entraîné waat, kële entraîné waat, Yàlla mën na ko may benn ko may ko si ndam, loolu la rek. Lamb la, xale la, na reet boppam rek, jeex na, waaw.
Mais amoon nga gëm-gëm ni Sokh am na qualité yu daan Franc?
Waaw, lamb moom fekkee comme nii rek, lamb rek nii, comme ni xëy rek ñëpp dayee géej ga, def tournage géej gi, ñëpp amul préparé, ku ñëw foo ab sër tax. Lamb da nga xam ne lamb ji am nañu mën a bëre de, waaye fi toll bu lamb mystique bi dafay nekk, lépp dafay nekk, waaye nii dox daje nii rek. Loolu daje nii, boo gisee bu gaa yi tëggee lamb yi nga xam lamb, ndax lamb dina neex lu neex. Waaw, lamb ji léegi day dem ba xam côté gaa yi gëm nañu ba gëm mystique ëpp bi, gëm ëpp mystique ëpp bi. Waaw, mooy indi lamb ji, ma ni problème lamb ji.
Am na ñu jàpp ne tamit Sokh pression la bëre combat bi, ndax 200 % bi ak ful bi nga xamante ne nekkoon nañ ci ginnaawam, lu nekk lu mu xaarul woon. Ndax yow sentir nga ni Sokh bëre na ak pression?
Waaw, xam nga moom xale la. Daa teel am coow rek. Waaye bu ko nit ñi wuyoo noonu rek, mbiru Yàlla la pare. Pression mën na ko bañ attan 100 %. Ndax sax nu mu feesee noonu mosu ko feesee. Balla Gaye Bombardier sa feesul noonu. Fees del ba nit ñi ñëw ni amul fi ñu toog. Ñu nekk ci biti. Kon xam nga loolu day am pression te xale bu ndaw la. Waaw, c'est la première fois pression, c'est la première fois nit ñi bëri topp ko noonu, feesat fees del. Non.
Pression du ci ñàkk.
Pression de si ñàkk.
Mais su boobaa yéen lan moo waroon a nekk seen rôle, yéen 200 % bi? Yow yaa ngi fi, Bourkhane a ngi fi, père Dégol, père Abdou Bakhoum ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ko su xës, lan moo waroon a nekk seen rôle avant arbitre di siffler?
Non, pourtant nekk seen rôle, xam nga li ma la wax moo si nekk rek. Loo ko wax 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 du ko dégg. Man ba ma ñëwee ne ko làmb ji boo ko yenu, làmb ji boo ko yenu, boo bëree téye sa boo téye sa bopp, boo waree bëree bëre. Comprendre boo yenoo làmb ji, làmb ji di si yow.
Loolu nga gis quoi.
Waaw.
Dafa yéen woon làmb.
Benn làmb ji di si yow, ndax xool nga nit ñi naan yooyu, waaye ñii maa leen indi. Xoolal 200 % bi maa si njëkk a bëre, man war ma si ñàkk. Làmb dafa garaaw quoi.
200 % boobu yéen lan mooy seen objectif?
Objectif bi mooy question nit ñi doon bokk ndey bokk bàyyi comme ni meloon bu njëkk ba, ndax bu njëkk ba ñun ñëpp ñoo na ànd. Naan mbappat bëre fu nekk ñoo na ànd, ñu ñoo na ànd yëpp. Ñoo Tyson, Baboy, Balla Gaye 1, Dégol, Adama Diop, Assane Balde, Pala Diop, Baba Diallo, Mbacke Ba dem si Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ak gaa yu bëri, ay ñoom Bil Yaaw Jaal ñoo ko, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñooñu ñëpp ñoo ànd, ay Batlen Siki, ñooñu ñëpp ñoo ànd. Ñoo ànd, bu ñu ànd day mel ni gang, day mel ni coggalu nag bi dem parce que Rasulullah boo jëndee kilo mburu, 2 kilo ba gaa yi koy këf daggate mburu fët fët. Waaw, kon xam nga ne lamb.
Boo kon 100 % yàgg na Pikine.
Dëgg la, yàgg na. Non, loolu non, gars yi xam nañ loolu. Waaye bu waa Pikine dong doon wàlliyaan boobu jàmm moo mbapat lay am. Waa Pikine ñooy wàlliyaan yi. Foo tëgg mbapat Pikine, waa Pikine dañ fay ñëw, ndax waa Pikine dañ xoboon ci bëri. Waaw, bokkuloon Dakar, xam nga Dakar lépp ay tëli la. Pikine lépp ay suuf la. Moo tax fu nekk gars yi ñëpp ay mën bëri, jigéen sax day mën bëri.
Pikine jigéen ñi sax dañoo mën.
Billaay, jigéen sax day mën bëri.
Surtout Kër Falaye.
Non, loolu moom wax ju yàqu la rek.
Ah.
Loolu wax ju yàqu la quoi.
Aussi dafa neex nag.
Billaay, neexuma de, yaa ma raw. Yaa ma gën a neex de.
Mais ñu dem ba benn instant 100 % bi àndu ñu tàqali ko wuñ. Tàqali ko wu leen, ànd wu leen, ñu dégg ay détails. Mais mbër yi ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy concerné yi daaw ñu leen dégg ñu wax, mais staff yi parfois ñu dégg ci koo xamante ni wax na lu waxuwul. Ndax bi ngeen defaatee 200 % bi am ngeen règlement intérieur boo xamante ni ñii ñoo war a wax, ñii waroo ñoo wax bu wax jotee?
Non, man li nga wax moom laa déggul quoi, nga ne nit ñi toog di wax.
Waaw, mais ay détails yàgg na fi am détails.
Xam nga ni ku nekk rek mooy li ma la wax rek, mooy li ñuy wax rek. Dëkk Pikine ak xatal Pikine bokkul. Ñi dëkk Pikine, juddoo Pikine, màggee Pikine, duñu xatal, duñu yàq Pikine. Waaye ñi dëkkul Pikine wala leen Pikine ñooy xatal Pikine. Xatal Pikine nag mooy indi fiqale. Diw de la soxore, diw diw nii, diw mooy ki champion. Yàlla moo xam kan mooy doon champion. Champion ku nekk nag boo doon mbër da ngay doon champion. Waaye Yàlla moo naan kii moo doon champion, kii moo doon champion. Ñaata ñaa écrit ba doon écrit, ñaata mbër nga fay fekk? Ñaata naaxu mbër nga fay fekk? Ñii menuisier la, ñii électricien, ñii ay maçon, ñii ay plombier, ñii ay soudeur métallique, lépp, ñii ay peintre, ñii lépp ngay fekk foofu. Ku nekk di jéem a seet wërsëgam. Ku nekk nekk si wërsëgam. Boo demee ba dem ba si yàgg nga xam ne kii si wërsëg newu fi, kii wërsëgam, kii fa wërsëgam nekk, bu yëngatoo rek affaire da koy wuyu. Mbir Yàlla la quoi. Du mbiru nit de.
Mais am nga yaakaar ne daal seen 200 % bi dina régler problème yu bari?
Waaw, problème yi moom amul problème. Problème yi gars yi ñoo ko def problème, problème amul. Problème yi ndax mbëri seen bopp, mosoo dégg mbëri ñuy jàppante wala mbëri ñuy waxante, déggoo ko. Nit ñi ne ci ginnaaw rek ruux ruuxal di wax rek. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne nag bañ juddoo seen kër ba tey seetaane la ñuy doon, te noonu la ñuy deewaale.
200 % bi mën na nekk sans Tyson ak Baboy, parce que dégguñ seen i discours benn yoon ngeen tudd leen ci. Est-ce que loolu lu war a mën a nekk la?
C'est pas normal. Man ba ma waxee dama la ne Tyson, Baba yëpp si Pikine lañ bokk. Ak Balla Gaye 1 si Pikine lañ bokk. Ñoom Mansour Diop war na leen intervenir, ñu jox leen san ñu def deret état Italie def deret, ñoom Ndiaga Diop. Def deret ñoom Falay 2, ñoom Géant, ñoom Boy Jinne, ñoom waa Pikine ñëpp. Pikine dafa bëri. Ñooñu ku ne war nañ def jël seen numéro nga def deret envoyé ko Waaw.
Mais kon war nañ ci impliqué Tyson ak Baboy bu baax.
Tyson, Baboy, non, c'est très normal, ndax ñun ba Pikine méttee ñu ñoo téyoon Pikine. Ñun ñooñ ñoo téye Pikine, nekk di bëre, di mbappat, dem bay bëri arène, bay bëri, téyewaat Pikine. Pikine tasoon na, amuloon kenn waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi fi ñuy jeexale ak yow mooy Ama ak Modou, heure bi waroon naa fekk ñu tàqale ko 13 mars ngeen waroon a bëre. Jules Baldé, Ama dem France def fa 6 mois, Modou Lo dem France dem def lutte gréco-romaine ak yeneen ak yeneen, yéeg ci duni def boxe. Yàlla dogal combat bi des 15 jours mu am blessure. Yàlla dogal na ñu dàq combat bi ba instant bi ñu ngi gis ni mu ngi reprendre na li nga xamante ni moom mooy entraînement, ay entraînement am. Ba dégg nga ko message bi mu leen lancé barki démb. See xaw ma seetaan nga ko, xaw ma seetaanoo ko. Ku ne xam nga ku la man te it bu seen combat taxawee moom la neex parce que dafa yàgg bëri ak yéen. Fan ngeen toll ci loolu ak promoteur bi, yan nouvelle la leen joxaat ci combat bi?
Waaw, xam nga comme li nga wax nii daa mel ni waxu farfaro moo am. Ama dem def 6 mois préparé, Modou Lo dem def gréco bëre bëre ban gréco si am? Xam nga léegi gréco yow.
Ah mais xam naa ko kay.
Gréco.
Bu dee tapis.
Gréco tant que sa lii laalu lu téye la fa 5 minutes jël amul. Gréco judo yam. Waaw. Kon bëre dóor, bëre dóor, bëre dóor la. Bu waxee naan moom combat bu ko neexee lay am, bu ko neexee dem, kon am na.
Non, waxul dani waaw, dani maanaam it moom, maanaam moom dafay teeloon a wax ni su nekkee roi des arènes day bëreeg ñoom. Maanaam kon koy combat bi parce que ak lu mën a xew, combat Ama Baldé su taxaw ak Modou Lo, Modou Lo lay neex parce que moom mooy roi des arènes. Moom daal ak lu mën a xew reprendre na ay entraînement am. Ndax yéen pare ngeen ak yéen a ngi ci logique bu bëri moom ba léegi?
Yow nga ne combat bu taxee Modou Lo la neex, loolu lay wax lu ko neex. Bu taxaw Yàlla la neex, Yàlla mooy tax ne lii mooy am te kenn mun si ak kuli alin, kenn mun si dara. Combat waaye bu ne moom bu taxawee combat moom la neex, déedéet. Am dafa prouvé te ñoo dañ war a bëre, moom dañ ko may chance ba egsi foofu, comprend comme daa war a bëree Ama. Bu Yàlla dogalee mu bëre moom, bu fekkee moom bëggul bëre moom, Yàlla dogal mënu, bu fekkee Yàlla nee naa mënul dogal moom. En tout cas am na lu si lëndëm ci biir rek.
Am na luy lëndëm ci biir.
Te li lëndëm diggante moom promoteur am na lëndëm foofu.
Ah.
Waaw.
Ah mais promoteur bi yow da nga doon déggante ak moom avant combat bi di taxaw ak bi mu taxawee.
Promoteur bi defee Yàlla moo tax déggante ñu.
Ay.
Waaw, moo xam ne man amul lu doomu adama loo xam ne ma koy ragal. Xam nga nit booy dee sax bul tegee paaka sax waxal dëgg parce que Sëñ Fallou. Billaay moo nar a dellu ginnaaw Yàlla ma gis Sëñ Fallou ma yaakaar. Kenn day gëm sa bopp. Billaahi wallaahi tallaahi te day gëm sa bopp ndax téye doomu jàmbur, téye nit ki ay ateet CNG moo ko dafa seen liggéey. Am na yoo xam ne dañ ko war a libéré nag carrément, da ngay fay ñii xaalis te xaalis téye ateet bëri wuñu, da nga war a fay. Waaye defal naa ko rek. Bu fekkee da nga boobu ne la ay si këyit si lépp si këyit lay doxee. Waaw, mu am rendement nga téye nit ki ñaata at.
Mais cas de force majeure day am.
Waaye cas de force majeure kan moo gaañu?
Modou dafa gaañ.
Defal nànk nag, gis nga sëñ bi. Lamb ñun bëri nañu ba bàyyi bëri. Lamb mun a am la moom des 15 jours ngay blessé. Loolu mënu nekk. Bu demee ba des ay 15 jours sax ay lese ngay bëri, lese di foo bu yee sa yaram. Loo préparé ay 7 mois, 8 mois ba mu des 15 jours, non lese ay lese ngay fooy. Ñoo nag bëri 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 kat lañ ne bëri nañ ay lese ngay fo, doo forcé wala lu am na wala amul. Ñun na seet nu muy waxee, nu muy wax naa ko toujours, naa ko maa ngi naan booy fils da ngay seet seet ngay waxee. Ñun oto mango indi ñu fi de, fii lañ juddoo. Te année bi ñu juddu ngaa ko xool, année boobu ngaa ko juddu si barke Seexul Fallu mu yaakaar ñu lamb kenn mënu suñu nax.
Da nga jàpp ne day teg xel.
Waaw, waaye waxuma la teg xel, wees na teg xel. Xam na ma ko wees na teg xel ndax boo demee ba mu des 15 jours nga ne damaa blessé, yow promoteur bi si ànd ndax promoteur question ba force majeure la ñuy wax, dafa blessé, day toog ba wér doog a bëre. Léegi loolu seen la bokk. CNG ñoo war a def seen sart yoo xam ne teg ko, ñoo seen médecin bopp nga blessé ñëw médecin bi xoolal la xam ne da ngaa blessé wala blessé woo.
Pourtant loolu am na de, CNG dañ lay, non, dañ lay vérifier.
Fii fan la ko vérifier après kayit bi kañ la ñëw? Kayit bi dafa ñëw ba tey CNG. Keroog encore beneen mbër défendre, beneen mbër défendre, bu yàggee lamb loolu day yàq lamb. Al jamono Alioune Sarr amoon na, waaye dafa jeg Alioune Sarr arrêté loolu.
Kon kayit ba léegi demul CNG.
Waaye léegi yow Modou Lo Ama dem ba mu des ay 15 jours, Ama ne dama blessé, lamb day yàqu. CNG nañ xoolal lamb ji bu baax a baax, xool ci yooyu, xool ak buuxante yi, ay ponkal jëm jàpp ngem ba mu baax, ndengeñ puus mu génn, ñu jox affaire ngay daan par point. Loolu lañ ko war a teg fële wëlbati gàng. Ku munul, ku ponkal bu munul na dem jàng ji bëre. Bëre dañ koy jàng.
Yaakaaroo loolu am ci Modou jàpp leen puus leen ngeen génn.
Moo la mën na, waaw, loolu lam moom bu taxawee maa may bëgg a tàngaloo, bàyyi ma.
Dama bëgg nga tàng, Jules, tàngal.
Bàyyi naa, bàyyi naa wax ji, bàyyi naa.
Tàngal, tàngal.
Pare naa. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mais am na lu ma dégg nag ci benn waay, nee na yéen waa Pikine, li leen métti yëpp, li leen métti yéen waa Pikine yëpp, waa Parcelles ñoo leen ko teg.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ñun.
Waa Pikine, li leen métti yëpp, waa Parcelles leen ko teg.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla defal jàmm rek, yàlla na Yàlla sutura, Yàlla defal ñu jàmm si barke Sëñ Fallou Mbacke, Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam rek, defal ñu wér ak wér la.
Loolu am na wala amul? Li leen métti waa Parcelles ñoo leen ko teg te ngeen jàngal leen bëri.
Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, defal ñu wér, sant si njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, jabar Sëñ Fallou gi yëpp, seen leen ziar, leen màggal.
Xam nga nag lii tax baaxum ëpp la fit quoi, baaxum la gën a ñeme waa Parcelles.